Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey di dëppook talaata 27 ci weeru avril 2021. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci faatixa benn yoon ak izaa jaa nasrullahi ba saar wa jeex benn yoon, ak qul huwallahu ahad ba saar wa jeex 35 yoon. Ne loolu ku ko def des na nangu ak julleem ak kooram, te lépp lu mu masa def ci ay ñaawteef des na ko ko soppil ay yiw, te xarafu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na ni it ku leele mboolem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon julli gaangoog, yàlla nañ ko saa borom man loo te ñu def ko te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu, fulal ñu, làq ko fa yàq eggul, barkati Cheikhil Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.